Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara xam-xam, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di siyaare mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci biir daara ji. Ñu ngi leen di jox seen nuyoo bu baax te di leen ndokkeel. Am nañu siyaare bu baax sëñ Souleymane mi ci bunt bi, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax te di ko ndokkeel. Sëñ Maam Cheikh Fall, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare bu baax ak mboolem mbokk yëpp rek. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di siyaare jawriñu daara ji Serigne Sarr, Sëñ Abdoulaye, ñu koy siyaare bu baax, Serigne Mamor Dem. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare bu baax, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala dool noo defal tawfeex. Sunu baay Serigne Mouhamadul Amin Gueye, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare bu baax, di ko ndokkeel bu baax. Sëñ Moustapha Diop, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko siyaare, di ko ndokkeel bu baax a baax, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala defal ko tawfeex, di ko jaajëfal bu baax ci darsu Nazmul Waraqaat bi fi usulul fiqh. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax, ndeysaan, njàngale ma am solo. Yàlla na suñu borom tabaaraka wa taala dolli koo fay. Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, di am njàngale mi sedd na lool, te itam ànd naag yéene ba leen lu ci nekk danga koy taxaw, danga ci taxaw leeral ko bu baax a baax. Ñu ngi reere woon baabul am, leeral nga itam baabul xaas. Dëgg Yàlla loolu yitte la taxaw ci leeral ko benn bu ci nekk nga def ci ay leeral yoo xam ne ki koy déglu dana ci mën a jariñu, rawatina sama saar yi nga xam ne Yàlla daa dogal seen àlliwa gàtt lool. Kon loolu ak cant la, ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaanal bu baax a baax rek, suñu borom tabaaraka wa taala gën a yokk xam-xam bi, gën a dolli fasaaxa gi, ba lépp loo ci def rek Yàlla bu ko Yàlla neenal, Yàlla na ko suñu borom nangu, te itam def ko ci sa téere jëf xasanaat, te sippil la ci mboolem lépp loo xam ne loo def la ci lu doon jumte, suñu borom jéggal la ko, waaye itam boole la ci jaamam yi mu gërëm, def la dëgg-dëgg yi jaami borom bi tabaaraka wa taala. Ngi koy ñaanal, di ko ñaanal mboolem mbokki daara ji yëpp rek, tey jéggalu baax nag ci xaw géej, xëy na yitte jamono mooy jàpp ñu bare bare ba daanaka ñu faral di raar, waaye noonu di siyaare mbokk yëpp rek incha allah. Waaw, noonu ñuy siyaare bu baax itam Serigne Souhaïbou, di ko ndokkeel bu baax ci audio yi nga xam ne moo ngi koy faral di toppatoo di ko dajale, muy liggéey bu am solo, liggéey bu am solo, ndax dana ko yombalal ñi nga xam ne ñoo koy topp, waaye itam dana ko sàmm ba xëy na ku ko soxlawaat da nga ca mën a delluwaat. Loolu liggéey la bu am solo, li nga xam ne bind moom dafay des waaye wax day naaw, waaye am na ci yoo xam ne buñ ko dajalee dal di koy yóbbu ci foo xam ne dana fa mën a nekkandi, dëgg Yàlla am dana am solo lool. Fi mu toll nii mel na ni darsu Waraqaat bi fi mu toll nii ko bëggoon première ba mën ngaa dem ca Telegram ba ngir fekk ko fa. Loolu nag wax dëgg Yàlla am yitte la ju am solo, noo ngi koy ñaanal bu baax suñu borom gën ko cee dëgëral bu baax a baax. Daanaka yiw moom fépp fuñ koy sàkkoo rek, fépp fuñ koy amee, nit ki nu mën a def ba am ko rek war na caa góorgóorlu, ndax tasaare xam-xam la rek. Waaw, tasaare xam-xam, ndax xëy na boo ko dajalee ñeneen dana ci jot, te dana am ñoo xam danañ ko mën a jël jàllale ko feneen, nit ñi jariñu ci. Képp ku ci jariñu nag bu ci amee tiyaaba rek, yow tam da nga ci am tiyaaba. Yàlla na suñu borom dool laa defal tawfiix bu baax rek incha allah taala. Bismillah, xam naa laaj bi topp nag moom dañ koy jéggalu bu baax, ndax laaj la boo xam ne daa bokk ci laaj yi nga xam ne dañuy wër ci groupe WhatsApp yi ba day jur lool ay wax yu bare bari, ku ne coow yu bari, moo tax noo ngi koy dogal ngant bu baax a baax mbokk mi ko tàbbal. Daa mel ni laaju mel ni moom duñ ci faral di wax, ndax daanaka du ko tax a bëree noonu njariñ ba pare, te itam day jur ay weerante yu bari rek, moo tax na ngi jéggal bu baax. Wallahu a'lamu sawaaba.
Bismillah, xam naa laaj bi topp nag moom dañ koy jéggalu bu baax, ndax laaj la boo xam ne daa bokk ci laaj yi nga xam ne dañuy wër, ñuy wër ci groupe WhatsApp yi ba day jur lool ay wax yu baree bari, ku ne coow yu bari, moo tax noo ngi koy dogal ngant bu baax a baax mbokk mi ko tàbbal. Daa mel ni laaju mel ni moom duñ ci faral di wax, ndax daanaka du ko tax a bëree noonu njariñ ba pare, te itam day jur ay werante yu bari rek, moo tax na ngi jéggal bu baax. Wallahu a'lamu sawaaba. Bismillah. Waaw, xam naa laaj yi ci topp mel na ni ay bayit la yoo xam ne ñu bàyyi ko ci mbindum sëriñ bu mag bi jëmoon ci taalibeem boobu di Cheikh Abdourahman Lo radiallahu anhuma. Muy téere boobu di Fathul Mannaan fi jawaabi Abdourahman, téere bu am solo, waaye sëñ bi daf ko laabire, waaye itam laabire waale ci mboolem mbokki taalibe yëpp rek, mboolem mbokki jullit yëpp. Bu dee bay bu njëkk bi da ko wax ne: yaa ayyuhal muridu ahbib li kulli muminin ma tuhibbu li nafsika tadxulal jannata bila xisaabin, tadxulal jannata bila xisaabin. Ko yow taalibe bi, na nga bëggal sa bopp, na nga sopp bépp jullit, na nga sopp bépp jullit comme li nga xam ne moom nga soppe sa bopp. Waaw, li nga bëggal sa bopp daal de ko bëggal bépp jullit. Loolu de boo ko defee mu tàbbal la aljana ci lu amul benn xisaab, ci lu xisaab. Sallallahu alayhi wa sallam ne woon na jullit dëgg daal mooy ki nga xam ne jullit ñi mucc nañ ci ayu làmmiñam, mucc ci ay loxom. Waaye ne woon na: laa yuminu ahadukum xatta yuhibbu li aqihi ma yuhibbu li nafsihi. Kenn ci yéen ak ngëmam du mat lu may rek daa dem ba lim bëggal boppam mu bëggal ko mboolem mbokki jullit yi. Loo bëggal ko la ko def daal bul ko def kenn, loo bëggul ko la ko wax bul ko wax kenn. Lépp loo bëggal sa bopp ci lu yiw de ko bëggal mboolem mbokki jullit yëpp rek, incha allahu taala. Daane ko: wa akrim dayfa wa in kaana fasiqan wadu li walidayka ba'da kulli faridatin. Na ko na nga teral gan, wa akrim, na nga teral ab dayfa gan, wa in kaana fasiqan, ak donte dafa nekk sax ab kàccoor, na nga ko teral rek ngir jëm Yàlla, ndax Yàlla moo santaane ñu teral gan. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyukrim dayfahu. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax loolu, ku gëm Yàlla gëm bis penc nay teral gan. Suñ borom lépp lu mu bind rek am na bëgg gum ko bëgg ba tax mu sàkk ko. Léegi nag nga teral ko ngir jëmmi Yàlla borom bi tabaraka wa taala, bañ caa xool nam mel, bañ caa xool kàccooram, bañ caa xool ak moram, loolu la ko sant. Loolu itam ku nekk war na da ci bàyyi xel, na ngay teral gan. Gan gu la dikkal daal na nga ko teral, lépp loo ko mën a teral ngir jëmmi Yàlla na nga ko defal. Wa in kaana faasixan, ak donte dafa nekk ab kàccoor. Wa du'u li waalidayka, na ngay ñaanal say ñaari waajur, ba'da kulli faridatin, ci ginnaaw gépp julli farata. Ar boo jullee julli farata ba pare rek na nga ñaanal sa ñaari waajur. Bu fekkee ñoo ngi dund nga ñaanal leen, bu fekkee ñoo ngi génn àdduna itam nga farlu ci ñaanal leen. Waaw. Mu ne wala taxsud ahad min al muminina fa inna al xasuuda la yasud. Nee na bul añaane kenn ci jullit ñi, añaane kenn ci jullit ñi, kenn ku ci nekk rek lu ko Yàlla defal na nga ko ko yéene, lu ko Yàlla defal na nga ko ko yéene, ba sax boo sañoon Yàlla defal ko lu ëpp loolu. Waaw, jullit noonu la war a mel, bokkum jullitam lu ko Yàlla defal mu yéene ko ko, ndax añaan moom wax dëgg Yàlla am daa noppalewut. Ndax ku ko def mooy fekk lu Yàlla def rek neexu la, ndax nit ki lam yor ba nga koy añaane suñ borom moo ko defal, lu ko Yàlla defal nag dalaa war a neex. Ak jullit noonu la war a mel. Waaw, nee na ko bul añaane kenn ci jullit ñi, fa innal xasuuda laa yusud. Ab añaan moom ku añaan nee na du sang, maanaam du sang mukk ay moromam. Ba ko fekk daanaka, ndax añaan ki ko def mooy bu sañoon la nga am lépp da nga koy ñàkk, da ngay tàqalikoo ak moom. Ñun moom bu la añaanee, bu dee xaalis nga am wala nga am alal wala nga am xam-xam, bu sañoon lépp da nga koy ñàkk, doo ci amati dara. Waaw, ku mel noonu nag munta féete kaw kenn. Waaw, kon nee na ko bul añaane kenn ci jullit ñi, fa innal xasuuda la yasud.
Ku añaan du sang kenn. Daane wa in zalamaka ahadun min annaasi faxfu anhum wala tantaziru wala tadaa alayhi. Bu fekkee ne dafa am ku la tooñ, bu fekkee ne am na ku la tooñ ci nit ñi, bu fekkee daa am ku la tooñ ci nit ñi, faxfu anhu, na nga ko jéggal. Bul sàkkoo am dëgg ci kawam, bul sàkkoo am ndam ci kawam, bul sàkku loolu. Loolu ñoo xam ne buñ la tooñee fi mu toll nii dañuy sàkku am dëgg ci kawam wala ñu jël ko yóbbu ko ci yoon yenn yi. Waaw, dana nag ku mën a jéggale moo gën, boo mënta jéggale nag nga topp ko mu fay la rek. Waaw, waaye daal li gën mooy ku la tooñ rek nga jéggal ko. Wa man xafa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Waaw, kon jéggale moo ëpp solo, waaye nag teewul fayu nag, fayu dagan na buñ la tooñee. Am na ñoo xam ne nag moom maanaam buñ la tooñee nag fayu day lii, ndax am na ñoo xam ne koo xam ne tooñkat la, nga xam ne day dëkk ci tooñ gi, nga xam ne daanaka boo ko jéggalee day woy di ko def rek, boo ko jéggalee muy woy tooñaat keneen, kooku moom bu la tooñee mën ngaa fayu. Waaye koo xam ne dalaa tooñ nag te xëy na tooñ gi mu la tooñ mën naa am teyu ko, dafa njuumte rek moo ko waral, da ko rëcc mu def la nag sud noonu, kooku nag jéggal ko, bul sàkkoo am dëgg ci kawam itam. Wala tada alayhi mooy bul ko ñaan, bul ñaan Yàlla, waaw, bul ko ñaan Yàlla, maanaam bul ñaan suñ borom teg ko musiba. Lu la nit tooñ lu mu rëy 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 rëy, bul ñaan Yàlla teg ko musiba, ndax sallallahu alayhi wa sallam ne woon na na ngeen wattandiku ñaanu ku ñu tooñ, ndax ñaan googu suñ borom daf koy nangu. Ku ñu tooñ nga xam ne, ndax suñ borom day xool néew néew ga nga xam ne moom la ko néewal doole ba kookee mën a dal ci kawam tooñ ko, ba kookee mën koo tooñ. Kon kooku bu ñaanee rek suñ borom dafay nangu ñaanam. Moo tax lu leen tooñ lu mu rëy rëy rëy, boo ko mënee jéggal moo gën, boo ko mënta jéggal nag nga topp ko rek mu fay la wala nga bàyyi ko Yàlla, waaye bul ko ñaanal nag musiba pour suñ borom teg ko musiba. Loolu moom ëpp naa def ci koo xam ne daf laa tooñ, mooy wala tada alayhi, bul ko ñaanal musiba. Mu ne ko yaa ayyuhal muridu, yow taalibe bi, kulla man kaana fawqaka, képp koo xam ne moo la féete mag, fa akrim, na nga ko teral. Fa akrim, na nga teral képp koo xam ne moo la féete mag, na nga ko teral. Képp ku la féete mag rek na nga ko fonk, jox ko worma, teral ko. Wa bajjalahu, te nga màggal ko itam. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam ne woon na sama xeet wi duñ dañ mukk ci aw yiw li fekk ndaw yi ñu ngi fonk mag ñi, mag ñi di yërëm ndaw ñi. Waaw, loolu moom dafay indi ak dund gu am solo. Kon képp koo xam ne moo la féete mag, nee na na nga ko teral, waaye itam na nga ko màggal. Wa kullu man kaana dunaka, képp koo xam ne nekk na di la yées, wa kullu man, képp koo xam ne kaana nekk na dunaka ci sam yées, maanaam ku la yées, farhamhu, na nga ko yërëm, wala fa bihi, te itam na nga ko ñewante. Képp koo xam ne yaa ko féete mag itam na nga ko yërëm di ko ñewante. Wa kullu man kaana mislaka fafxal lahu misla ma tafxalu li nafsika. Waaw, nee na képp koo xam ne dafa nekk sa morom, képp koo xam ne sa morom la daal, na nga ko fonk, maanaam na nga ko yéene di ko defal comme li nga xam ne moom nga defal sa bopp, jàppe ko comme ni nga xam ne itam moom nga jàppe sa bopp. Aha, kon ñett yooyu lu mat a bàyyi xel la. Ku la mag nga fonk ko, warmaal ko ngir jëmmi Yàlla, te mag ngir mag googu mu la mag ci jëmmi Yàlla rek tax. Koo xam ne yaa ko féete mag itam nga yërëm ko comme ni nga xam ne noonu la ko ndayam ak baayam yërëme woon. Waaye koo xam ne itam sa morom la, yërëmaate nga def ko comme sa bopp. Loo bëggul ku la ko waxal, bul ko waxal kenn. Loo bëggul ku la ko defal, bul ko defal kenn. Loo bëggul ku la ko sosal, bul ko sosal kenn. Bëggoo ku la tooñ, bul tooñ kenn. Bëggoo ku la wax lu la naqari, bul dem di wax kenn lu ko naqari. Loolu bu amoon rek dund gi yëpp dafay jaar ci yoon, daal di baax, ñëpp am jàmm incha Allah taala. Kon daal loolu moom mooy liñ indi rek ci kii yooyu noonu. Li ci suuf nag daa hadihi alwasiyatu min cheikhina alhabdu alxadim radiallahu anhu, wasiya rek la bu bàyyi ko ci sëriñ bi, mu jëmoon ci taalibeem boobu di Cheikh Abdourahman Lo. Yàlla na suñ borom dool noo defal dégg ak topp ak këram. Wallahu a'lamu sawaaba wa ilayhi marji'u wal maab. Bismillah, xam naa laaj bi ki topp muy leerlu lii mu wax ne aktharu munafiqiya hadihi l ummati xarraa'uha, ñi nga xam ne ñoo gën a naafiq, ñi gën a bari ci naafiq yi ci xeet wi mooy way jàng ñi, mooy jàngkat yi.
Jàngkat yi. Waaw, xam-xam de dafay lu doy waar lool ndeysaan, loo xam ne benn mu doon ilmu naafix, xam-xam bu am njariñ, wala mu doon xam-xam boo xam ne bu ñàkk solo la, boo xam ne mën naa yóbbe nit ki ci ak rëy, mën naa yóbbu itam nit ki ci ak naafeq, ba muy xam dëgg du ko wax, di ko nëbbu, waaye itam di bëgg alal tax muy parparloo ci xam-xamam, di xam bu wér a wér lan mooy dëgg ci mbir yi, waaye da koy nëbbu, du ko nangoo feeñal benn yoon, ndax jàpp na ne bu ko feeñalee darajaam wàcc wala kam faral dana daanu. Loolu li muy dal jàngkat yi bari na lool, li muy dal jàngkat yi bari na lool, di wax loo xam ne wóoru leen, xamuñu ko, wala itam dañ koy sikk sàkk, wala sax amuñ ci dara, xamuñ ci dara, ñu koy wax rek. Te bal sax mën nañoo xam leneen lu safaanoog moom loo xam ne loolaa gën a wér, loolaay dëgg, duñ ko wax. Te naafeq moom mooy feeñal loo xam ne rek lu wuuteeg la nga gëm la. Moom bari na lool ci boroom xam-xam yi. Al ilmu daal, xam-xam, ni ko sëriñ bi waxee woon rek, bu fekkee ne ñoddiwut nit ki jëme ko ci ak njub, kon dafay ñoddi nit ki rek jëme ko ci ak alkande, jëme ko ci alkande. Xam-xam dëgg daal mooy xam-xam bi fàggul nit ki ak ragal Yàlla. Waaw, nit ki bu fekkee ne xam-xamam mu ngi dolli ko, heure bu xëyee rek ak ragal Yàlla am war naa di dolli ko ci borom bi tabaraka wa taala. Waaw, xam-xam heure bi dolli ko rek ragal Yàlla war naa di dolli ko, ndax suñu borom nee na ñi ko ragal dëgg mooy borom xam-xam yi. Waaye waxuñu nag borom xam-xam yi nga xam ne xëy na seen xam-xam da leen di yóbbu ci werante, wala mu yóbbu leen ci di ŋaañoo ak xuloo ak di jiidaale, di sosal nit ki loo xamante ni du dëgg, wala yóbbu la ci xeex wala xuloo wala bañ nit ki. Yépp xam-xam mën naa tax nit ki rëy ba jàpp ne moom rek moo fi nekk, moom rek mooy borom xam-xam bi, ku bokkut ak moom doonoo borom xam-xam, wala sax mu jàpp ne xëy na moom rek lañ war a diglu, wala moom rek mooy wax lu am njariñ. Yépp daanaka naa yóbbe nit ki daal ci musiba. Moo tax xam-xam dafay lu am solo bu ko nit ki sellalee lool, waaye itam bu ci nit ki ñàkkee am yéene ju sell, wax dëgg Yàlla mën na koo jural ak naafeq, mën na koo jural itam coono yu bare bare bare. Waaw, Sëriñ Tuubaa ne woon na koo xam ne dafay sàkku xam-xam, Zarruq sax moo ko waxoon, ne dafay sàkku xam-xam ngir di ci puuko rek boroom xam-xam yi, wala muy sàkku xam-xam ngir bëgg wëlbati nit ñi ñëw topp ko jaar ci ginnaawam naan moom daa am xam-xam di ko topp, kooku bu wëttuwut xam-xam bi dana ko yóbbu ca sawara, dana ko yóbbu ca sawara. Ndax xam-xam moom benn mu nekk xujjatan la wala xujjatan alayhi rek, maanaam lay woo xam ne daf koy tax a yaay mu jàll, wala lay woo xam ne daf koy tax a daanu ca sawara. Moo tax mu waxoon ne inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin, laysa bi aalimin wala afnal funun. Koo xam ne daa jàngoon ba wannu lef, jeexal mbooleem fànni xam-xam yi, te amut ragal borom bi tabaraka wa taala, nee nañ kooku xamul dara, laysa bi aalimin. Waaw, laysa bi aalimin ca xam-xam ba nga xam ne moo tax ñuy wax, muy xam-xam bu am solo. Mën naa xam leneen nag lu nit wax mu wax ko, ndax naafiq moom benn day xam la ngay xam, booy julli muy julli, booy woor muy woor, booy def dara muy def dara, booy jàng muy jàng, booy tari muy tari, bal sax mën na laa dàqale la ngay tari, waaye nag du ko gëm. Waaw, Alquran di wax naan ataamuruuna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afala taqiluun. Waaw, gaa yi nga xam ne dañuy digal nit ñi lu baax waaye di fàtte seen bopp, te foo leen fekk ñoo ngi jàng téere bi, di jàng alquran. Bu dee ci ñeneen ñi nga xam ne bokkuñ ci pas-pasu diine mel ni yahuud yi, foo leen fekk ñoo ngi jàng téere yi di xam bu baax, te dëgg gi gën a leer te mooy dëgg jub gi suñ borom jox Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñu gindi ci seen bopp, gindi ci nit ñi, ñu jaar ci, duñ ko def, di ko fàtte. Waaye ñoom nag borom neen ndax ñoom dañoo xelluwut. Kon daal xam-xam lu am solo la ci bu ko nit ki sellalee. Waaw, loolu rek la jublu ci wax ji. Nee na ñi gën a bari ci naafiq yi, aksaral munaafiqiya, ñi nga xam ne ñoo gën a bari ci naafiq yi ci haatihil umma, ci xeet wi, mooy xarraa'uha, mooy jàngkat yi, ñi nga xam ne ay jàngkat lañ. Wallahu a'lamu sawaaba. Bismillah, xam naa laaj bi topp mel na ni aw bayit la, mu ne al ilmu yarfa'u buyutan la imaada lahu.
Wal jahlu ya'damu baytal izzi wal karami, muy bay du am solo ndeysaan. Nee na xam-xam, al ilmu xam-xam, yarfau dana yëkkati buyutan ay néeg yoo xam ne laa imaada déet kenn la di ko ñeel, muy amut ay keno. Waaye wal jahlu ak réer nag moom, muy ñàkk xam, yaxdamu day yaxdamu dana mabbu baytal izzi néegi tedd nga wal karami ak tedd nga ba tey. Ndeysaan dafay wax rek xam-xam ni mu amee solo. Li war naa tax ñun ñëpp farlu ci sàkku xam-xam, mu jaral leen lu ne. Nee na xam-xam day fekk fu dara nekkut mu def fa dara. Ak réer nag day fekk fuñ daa yaakaare dara te dara du fa nekk. Fuñ daa yaakaare dara mu dindi la fa nekkoon. Xam-xam day fekk askan woo xam ne xëy na du luñ leen di xamee ci juddu gu rafet, duñ leen di xamee ci askan, duñ leen di xamee ci alal, xam ne amul dara luñ leen daa nawee ci bu njëkk. Ñu ñëw nag xam-xam tax leen a tedd, tax leen a yëkkatiku ca kaw, tax nit ñëpp fonk leen di leen wormaal ngir xam-xam boobu nga xamante ni moom la ñu am. Waaye ak réer ñàkk xam dana fekk ñoo xam ne dañ leen daa wormaal ca démb, di leen wormaal ba tey yi sax mën naa am ñu leen di wormaal, waaye réer gi nga xam ne moom lañ réer ñàkk xam tax nit ñi wàcce leen ci suuf. Xam ne day fekk néeg yoo xam ne da leen daa wormaal mu màbb ko, nit ñi wàcce leen ci suuf, dootuñu leen fonk, dootuñu leen wormaal ngir réer gi nga xamante ni moom la ñàkk xam. Waaw, da ngay gis ñu bare bare di wax ay tojaange yoo xam ne xëy na ñu ngi bokk ci askan wu sedd ñu ñuy wormaal, waaye boo seetloo seeni wax ak seeni tojaange yi nga xam ne moom la ñuy def dana tax ñu bare bari di woyofal ñooñee, di leen suufeel. Wax dëgg Yàlla loolu war naa tax ñëpp farlu ci sàkku xam-xam. Xam-xam daal day fekk néeg boo xam ne néeg buñ daawut fonk la, néeg la boo xamante ni buñ askan woo xam ne daawuñ leen fonke ci xeetu xamewuñ leen ak juddu wu rëy, wala xamewuñ leen askan wu rëy rëy wuñ daa wormaal ci ëllëg, xam-xam ñoo def fa tax ñu di leen di wormaal di leen fonk. Waaye ak réer nag mën naa fekk askan woo xam ne wuñ daa fonk la di ko wormaal, réer ga tax nit ñi suufeel leen, wàcc leen, teg leen fi suuf ngir seen xama di ñàkk xam ak réer. Loolu nag moom ko lu mat a wattandiku la, rawatina ci kilifa, koo xam ne kilifa la moom ñàkk xam moom musiba la, musiba la ci moom. Na ko waykat ba waxee woon ni amul lu gën a rafet ci kilifa xam-xam boo xam ne daf koy dolli diine, waaw, waaye amul lu gën a ñaaw ci moom, lu gën a ruslu ci moom ak umpale ñàkk xam. Ndax naka ngay warloo, naka ngay jiite ay junni junni nit te xàmmewoo fero ijji, fero ijji, xàmmewoo wenn araf, waaye naka ngay warloo ay nit aljana te ràññewoo lan mooy farata ak lan mooy sunna. Loolu nag lu mat a wattandiku la. Yàlla na suñu borom defal ñu dégg ak topp. Wallahu a'lamu sawaba wa ilayhi marji'u wal ma'ab. Bismillah, xam naa laaj bi nga xam ne moo ci topp. Mel na ni mbokk mi ñu jot tontom, xam naa indiwut jëmmi laaj bi, jëmmi tontu bi rek la indi, waaye lii mu tontu moom wuute na ak lanu jàngoon, wuute na ak itam li nga xam ne mooy li gën a wér ci alquran. Alquran waxtu julli daf ko wutal seeni waxtu, te daa bokk ci li tax julli gaa war mooy waxtu waay agsi, jox si julli bu waxtu ñëwagut julli boobu waru la. Kon di dajale ay julli day ci lim tontu, dajale ay julli julli daal di koy julleendoo te seen waxtu ñëwagut ci kaw ne da ngay tukki, loolu moom kenn sañu ko. Wuute naag la nu jàngoon. Xëy na nag mën naa am sunu àlliwaa gàtt wala danoo néew ab jéego, néew ab dox, néew ab gëstu itam, mën naa am dañ koo xamut wala suñu xam-xam da ca àggut, waaye daal lañu jàngoon mooy loolu moom du wér, loolu moom du wér. Inna salata kaanat alal muminina kitaaban mawquta. Julli yi dañ ko wutal ay waxtu yoo xam ne ca lañ ko war a defee, te bu jotagul nag waragul. Waaye jiital ay julli julli mel ni suba jot ni mu ko waxee, ñu may la nga julli suba tey, suba suba, suba ginnaaw suba, ñetti julli, ñetti suba nga boole ko ba ñeent, tosbaar jot nga def ko noonu, te tosbaar jotagut nga julli yëpp daal fi nga toog jullee ndoo julli yëpp daal di door a dem. Loolu moom du wax ju wér insha allahu taala.
Ci misaal rek, buñ la waxoon ne la boo xëyee daa am foo war a dem, ñun la léegi da ngay ndékki sa ndékkil tey, ndékki sa ndékkil suba, ndékki sa ndékkil ginnaaw suba. Boo paree nga daal di cay teg sa añub tey, teg ci sa añub suba, teg ci sa añub ginnaaw suba. Ñu ne la daal di cay tegaat sa reerub tey, sa reerub suba, sa reerub ginnaaw suba. Ndax loolu ndax dana baax, ndax dana la jig? Tont li mooy déedéet, kenn xam ne du la jig. Jaamu Yàlla nag noonu la mel, ëppal ci baaxut, waaye yéesal itam baaxut. Leen lu ci nekk defe ko nañ ko santaane rek mooy tax nga am ca la nga xamante ni moom nga bëgg insha allahu taala. Al wasat rek mooy digg doomu, bul ëppal bul yéesal, waaw, yamal ci digg doomu rek, jaar ci li nga xam ne moom la sallallahu alayhi wasallam jàngale. Alxuraan bi muy jàngale julli daf ko utal ay waxtu, waaye itam gis nañ ci aaya Alxuraan yi yoo xam ne dafay jàngale salaatul xawfi, julli ragal. Yéefari bu ñu nekkee ci xare ba, jullit ñi bu ñu nekkee ci xare ba jàkkaarloog noonu waxtu julli jot nañu jullee. Waaw, kon kay xanaa bu fekkoon dañuy roxsa di maye ñooñu ab roxsa, di may roxsa ñu nekk ci xare bi di jihaad ngir jëmmi borom bi tabaaraka wa taala, suñ borom may leen nu bàyyi ba ñu julli, bàyyi noonu ba xare ba jeex, buñ delloo seeni kër dajale seeni julli door koo julli. Voilà, suñ borom wax leen na leen kon kay ginnaaw da ngeen dem ci xare ba war a xeex, kon kay yéen lim leen seeni limu julli rek ngeen julli ko avant ngeen di dem. Waaye gis nga da leen da jox solution, bu ñu nekkee ci xare ba julli leen nii, ngeen ko def ñaari kuréel su waxtu julli jotee. Bu ngeen demee sax ba mënu leen jullee ci organisation ñaari kuréel julli, su boobaa jullee leen nu ngeen mane. Julli moom ci gàttal kenn du la may ngay tegale waxtu julli yëpp boole ko julleendoo ko, wala nga bàyyi ba waxtu wa jàll nga di ko booleendoo di ko julleendoo. Soo ko tegalee njëkk waxtu wa jot nga boole julli yëpp julli ko, julli ga du wér, julli du ñu wér. Boo bàyyee ba waxtu wa jeex itam nga boole ko julli ko di ko fay, bal julli wér na, waaye da nga ci am bàkkaar bu rëy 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 rëy. Kon wax jooju moom du wax ju ñu jàpp, du wax joo xam ne itam du wér la insha allahu taala, ci li nga xam ne moom lañu gis ci téere yi boroom xam-xam yi ñuy sukkandiku seen wax. Wallahu a'lamu sawaaba wa ilayhi marji'u wal ma'ab.
Waaw, bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi siyaara bu baax mbokki daar gi yëpp, di leen ndokkeel bu baax. Xam naa laaj bi moom laa doon junj noonu sax, dafa mel ni dama cee seetluwaat njuumte lu ci am ci tontu bi, moo tax ma junj ko noonu. Ñoo ngi koy jégalu bu baax a baax mboolem mbokk yi koy topp yëpp incha allahu taala. Dafa laaj lu aju ci wàllum takk ab jaaro xaalis, jaaro boo xam ne dafa am lu mel ni làmmiñu bukki ak kawar. Liñ tontu woon mooy jaaro boobu du dagan nit ki di ko julliwaale, ndax làmmiñu bukki sobe la, kawar moom wax nañ ne laab na. Mel na ni loolu lañ tontu ci tontu bu njëkk boobu. Waaye dañ cee seetlu bu baax ne jëmmi bukki ak mboolem xeeti rab yi nga xam ne dañuy am sell di fàdd seen morom, bu dee ci mazhabu al imam Malik dañ leen a sib ku leen lekk, dañ leen a sib ku leen lekk, waaye agguñ ci araam, manees na leen a lekk, dañ leen a sib ku leen lekk rek. Kon bu fekkee ne bukki bi dañ ko rendi, bu fekkee bukki bi dañ ko rendi, kon su boobaa làmmiñ ba nga xam ne moom mooy bàyyi ko ci moom laab na, manees na koo lekk, waaye itam manees na koo julliwaale. Kon bu ko defoon ci biirab jaarom itam du tee dana ko mën a julliwaale, waaw, dana ko mën a julliwaale. Loolu mooy njumtele. Bu fekkoon nag bukki bi kenn rendiwu ko, bu fekkoon ne bukki bi kenn rendiwu ko, mel dafa medd wala sax ñu dagg ko ca waxtu wa muy dund ñu dagg làmmiñ wa, wala mu medd ñu dindi làmmiñ wa, kon su boobaa loolu moom sobe lay doon, du ko mën a julliwaale, du ko mën a def ci jaarom itam di ko takk insha allahu taala. Kon daal ci gàttal laaj boobu rek, bu fekkee ne bukki bi moom mi takk jaaro bi day xool jëmmi bukki ba rek, bu fekkee ne day dem wari fexe gëstu lu demee noonu. Waaw, bu fekkee ne bukki bi dañ koo rendi, waaw, kon su boobaa lay bàyyi ko ci moom ci xeetu làmmiñ wa wala der baag yu demee noonu, yooyu yëpp laab na insha allahu taala, manees na koo julliwaale. Waaw, manees na koo julliwaale. Waaw, Waaye xam naa nag du bokk ci luñ tàmmoon, ndax lu ñuy sib dina ci am, ndax boo xoolee yi nga xam ne dañoo sib ku ko lekk, seenum soow sib nañ ku ko naan, waaye itam sib nañ ku ko julliwaale ci bu la taqee. Kon li bàyyi ko ci ñoom itam lu ñuy sib lay doon rek, waaye du àgg nag ci xaram insha allahu taala. Kon làmmiñ woowu dañuy sib rek mu julliwaale ko, waaye nag bu ko julliwaale itam du tee julli ga dina wér insha allahu taala. Bu fekkee nag bukki bi kenn rendiwu ko nag moom, kon su boobaa wala sax dañ ko dagg ci waxtu muy dund, kon su boobaa moom loolu sobe la, kenn du ko mën a julliwaale insha allahu taala. Ñoo ngi jégg lu baax nag mboolem mbokk yëpp rek insha allahu taala. Xam naa ñàkk settantal bu baax moo waral loolu, waaye ñoo ngi jégg lu baax. Wallahu a'lamu sawaaba.